Attention, Ama door na Ama Baldé, Ibou Afia daan na Ama Baldé. Ibou daan na Ama. Ibou daan na Ama Baldé. Ndeysaan, Ibou daan na Ama. Ndeysaan, gaynde borom combat bu métti bi. Sama réalisateur animé combat Gaynde Daaru ak ki nga xamante ne nii moo di
Jeex na. Ay ca ngaari de.
Réalisateur, jëlal ma Ibou Afia, andi ma combat bi jàll léegi. Sama réalisateur, andi ma combat bi jàll léegi te nga andil ma Ibou Afia. Jëlal ma ko, nee na nga jël ko direct ndeysaan. Ibou Afia, yaa ngi nii.
Jël leen ma direct, waaw, maa ngi nii, maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Auzu billah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Babacar Sy, jërëjëf Serigne Babacar Sy. Avant tout.
Sa combat bi noo ko bëree?
Waaw, xoolal, dama léew toog moom, téye loxo bi, mu daw ne daf may dóor. Xam na ne maa ko daa xeex fuuf, parce que day yónni ay booyam pour ñu ñëw di ma seetaan fee. Xam na dama ko nax quoi. Saa yu booy mi ñëwee, du ma leen dàq, damay ñëw téye gant di xeex. Mu yaakaar ne xeex laa koy indil, ma écran ko, topp ko, fu mu jaar ma koj ko, fu mu jaar ma koj ko, ma téye loxo, mu daw ne day dóor, ma bal ko, dóor ko plaqué, ñu génn ci biti. Pourtant plaqué bi sax yeggu, dama ko wéeru rek mu daanu.
Maanaam loolu da nga ko ëpp doole wala lan la?
Dama ko ëpp doole, man damay liggéey. Barki Seydina Muhammad, ñii bu ma nekkul woon xale duñ ma topp. Yaay, xoolal li so xam nga song bi yegg na. Mara su génnee ko dugal, gis nga ni mu fu mu dugal sama loxo. Mu ne day def deux pas. Xoolal, xoolal li ma koy def. Xoolal, dama koy yëkkati. Lii sama bëre la. Bi ma jàppee la gars yëpp ñibbi. Xoolal plaqué bi mu siggi. Ay bool bool lañ de, xam nga Tapha Tine ku plaqué nga pousse. Mais ma sant nag.
Léegi nag Bawol Bawol googu nga ñëw tey, yaa ngi en direct Refane TV seen. Kon looy wax rek, looy wax?
Non, avant tout nag may sant waa Boox bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa Boox aw ma seen fay. Ku si mel ni mbay guy gi ma dugal si làmb ba day yaande ay fils de mbay guy gi jël dem, samay doomu ndey ñoom armée 2 Sita Abou Baro, xam nga ko, sama mag la, sama mag la.
Baro ku baax la ndeysaan, borom Colobane, sama xarit la ndeysaan, Abdou Baro.
Toog léegi léegi la waaj doon wax man, mais léegi nag may sant ñu ma jàppale bu baax a baax. May sant taalibe Serigne Babacar Sy bi Dum Sal, mu ngi nii taxaw. Kii damaa foog ne amul ay rax, pour man amul ay rax. Daf xam nga nit ku lay jàppale ba pare di la woo naan la kaay par force, du la may dara. Tey so xam nga tey lu ma wax tey, parce que combat, xam nga trois combat laa bëre. Sama beneen combat ma jum, mu ne ma tey boo deful ndànk tey ma bàyyi la.
Ñaata victoire nga am?
Ñaari victoire.
Am benn défaite.
Am benn défaite. Te billaay wallaay, défaite boo sa maa ko yàq. Man dama jàpp ne si àdduna képp ko taxaw maa la mën. Léegi comme ba ma ko sante baax, victoire bi nag dama ko may sama patron, sama xarit Pape Racine, parce que xaalis bëri la si def. May sant Thiam Dakar, sama rax kii nii, lépp lu ma ko laaj si xaalis daf koy génne te day mel lu ko yëgul. May sant Ngor maan doomu ndeyam, sant waa Grand Dakar ñëpp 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 ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, may sant sama ñaari coach yi bu baax nag. Xaw ma dañ ma bañoon, xaw ma lii lañ ma bëggaloon, mais tuut ñu rey ma. Sant waa écurie Doudou Bakar Sarr bi yëpp, di leen sant yéen tamit, yéen a ngi doxal làmb. Sant naa leen baax a baax, sant Babacar, sant Babacar sama rax, sant waa écurie Grand Dakar bi yëpp, waa écurie Doudou Bakar Sarr, sant ñëpp. Di wax Dumsal nag, Dumsal sa rax a ngi nii, dénk na la boppam. Di sant sama doomu ndey Ibou Afia mi ma tuddee sama bopp. Sant naa ñëpp, di ñaanal ñëpp, yal na jàmm yàgg.
Jërëjëf ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal ndeysaan.